Moustapha Cissé Lo, dañu def émission bi. Ñu defee émission bi, defe naa ñu ngi ko def mercredi, je pense mercredi. Mercredi lañ def émission bi wala mardi. Waaw, mardi. Mardi lañ def émission bi, wax ci dialogue bi, taxawaayu Moustapha Cissé Lo, kàddu yu nga xam ne moom la yëkkati. Biñ ci waxee, man ma yëkkati ci ay kàddu ginnaaw biñ ma laajee, parce que sujet la bu ñëw ci pénc mi. Ku xam ni ñuy liggéeyee di ñu suivre, xam ni lu ñëw ci pénc mi, lu ci ëpp dañ ciy wax yi ñëw ci pénc mi. Moustapha Cissé Lo nag bokk ci ñi ñëw ci pénc mi, mu am kàddu yu mu yëkkati yoo xamante ni bii kàddu la yu jëm ci réew mi. Ma wax ci léegi, dama leen di tegal li ma ci wax, parce que li ma ci wax dama bëgg tamit ngeen déglu bu baax, parce que li ma ci wax daf ne dama koo saaga. Moussa Cissé Lo lii la wax, neen dama ko saaga. Ma tegal leen ko ngeen déglu li nga xam ni moom laa wax ci biir émission Jomet, di ci nuyu son yu boog Baye Assane. Ñu déglu ko, je vous en prie.
Noo gisee sortie Moustapha Cissé Lo bi gannaaw dialogue bi daal? Daa mel ni waxaat na ci yu baree baree bare.
Waaw, xam nga boo seetee de, dafa def benn kii bu mu jóge, dafa am fu mu jóge, dafa expliquer nguurug Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, muy doxalin bu ñu daan doxal jëmale ko ci wàllu yoon. Mu ne ñii it ñi ngi ci, ndax kuy seen xarit ñu bàyyi, kuy seen kii ñu lool. Journaliste bi ko doon laaj nag daf ko waroon a laaj ñii kan lañ fi bàyyi seen xarit.
Waaw, ndax jàpp nañ seeni xarit nii de.
Fan lañ fi bàyyee seeni xarit?
Seeni militant ñi ngi ci kaso bi.
Donc doo journaliste bi daf ko waroon a laaj, parce que tamit doo bàyyi nit rek muy wax lu ko neex ci penc bi ba noppi nga dégtal ñu ko, parce que ñun boo ñëwee sunu question yi li ngay wax dañ naan la kan nga fi gis ñu utiliser politique pour jàpp ko.
Est-ce que du xëy na âge bi? Journaliste bi ki muy laaj dafa am respect bu rëy bu nekk ci seen diggante xëy na.
Non, xam nga boo seetee, c'est que li la Assane wax sànq mooy ci biir wax ji, interview bi yëpp day mat di ëf. Loolu la Assane expliqué, mooy gars yi dañuy kontaan di mer. Mais dama bëgg nit ñi xam ni kii tey Moussa Cissé Lo mii, su ay pexem juboon, gouvernement bi du yegsi. Parce que moom ci jëmmi boppam def na déclaration, am na lu mu wax ci premier ministre. Daal di ne nit ku ñu war a. Defe naa ni ñëpp dégg nañ wax ji nga xamante ne bi wax na ko.
Waaw waaw si.
Wax na ko sax ba wax wax yoo xamante ni bi wax yu àndut ak kii la.
Si si.
Façon wax bu ne wax na ko ko bi mu nekkee moom ci digg yëf yi. Expliqué na ko lu ne. Donc nag mënta ñëw raxasu ba set wecc, mel ni ku kiling la, sénégalais la boo xamante ni bii rek dafa ñëw ngir joxe ay xalaatam ak kii, mel ni nekkut ku nit ñi xam. Sénégalais yi nag dañoo gaaw a fàtte. Loolu dina leen faral di indil ay jafe-jafe. Léeg-léeg nga wax ci nit lu baax rek mu fàtte lépp loo ko mës a wax. Mais nañ xam ni waaja fi nekkoon moo fi ne ba tey. Changé wut de.
Kenn ki.
Kenn ki la de.
Waaw, mais est-ce que du loolu xëy na Est-ce que du boobu jamono politique la rek, dañ doon politique?
Kenn ki la. Xam nga nee na wutatut dara.
Waaw, nee na
ci la tàmbalee wut dara.
Non, nee na utul poste.
li mu bëgg a wut Mënu koo représenté ci réew mi.
Nee na utul poste.
Waaw, mu ne looloo garaaw. Li muy wut poste la. Wutatuma poste, waaye mag laa moo xamante ni bi dañoo nekk ci réew mi war a wax. Moom ci mag yi war a noppi la bokk.
Mag ñi war a noppi.
Waaw, loolu mu fi doon wax mooy gojo ba guddeem ya da ngeen ko fee fàtte. Du koo xam day tëdd ba xaaju guddi di jóg di audio di vocal. Kooku mën naa bokk ci mag ñi nga xamante ni bi dañoo war a wax. Ñu koy wax mag mu war a noppi la, ci ñi war a noppi la bokk. C'est que il faut tamit ñu xam li ñu bëgg quoi quand même. Yaa ngi dégg, parce que
Alaaji, audio yi nga xam ne at yi fàtte woon nañ ko.
Déedéet, fàtte wuñ ko de, audio yaa ngi fi de, audio yaa ngi fi. C'est que sooy bu il faut que ñu xam li ñu bëgg. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, c'est ñii dañu bëgg a juddoowaat neneen. C'est le système, ñoom ñooy système bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Raxasu wut de.
Dafa bëgg di waxaat ci yëf yi. Li muy wax nii yëpp di jéem a def clin d'œil président, di jéem a def kii. Comprendre nga? Am na ay jamono bi mu fi wax ma bu bi muy wax ci wàllu mbay meek affaire yooyu ba mu wënaan da ko seetee.
Baykat yi di Partage di ko partagé.
Waaw.
Naan li mu wax ma Buuba dëgg la.
Mais Alaaji, Li ma lay wax, c'est très important.
Yaa ngi dégg? Il faut faire très attention.
Yow itam nag Alaaji, il faut nga def la mbay peex waxoon. Alaaji, bul fàttaliku, bul
Ah kañ, déedéet, soo bu c'est question bul fàttaliku, mais da ngaa xam nit, da ngaa xam nit ñi quoi.
Alaaji, oui, mais Alaaji, dañoo jëm ci Sénégal gu bees léegi, bul fàttaliku.
Da ngaa xam Da ngaa xam nit ñi.
Parce que audio yi ñëpp fàtte Ah.
Ah kay, damay fàttaliku. Moussa Cissé Lo mii sooy bu. Yàlla dafa Non, dama lay expliquer.
Alaaji, bul fàttaliku.
Yaa ko laaj kat, yaa ko laaj.
C'est que il faut ma expliquer la quand même.
Yaa ko laaj.
Moussa Cissé Lo mii sooy bu. Dama la bëgg a xamal ay mbir. Dafa taxaw fii.
Fan?
Tagg Walfadjri, wax lu ne ci Walfadjri, doole ji nga xamante ni bi ni ko Ablaye Wade bëggoon a def. Daal ne ko Walfadjri kenn du ko fi noot. Comprendre nga? Ndax day wax dëgg.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Macky Sall falu. Bi Macky Sall faloo, Moussa Cissé, le même Moustapha Cissé Lo ne Walfadjri dañ ko war a tëj. Dal ci kaw Sidy Lamine, wax lu ne. C'est parce que Sidy Lamine jubawut ak Macky Sall. Man mii ma dal ci kawam.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dal ci kawam parce que xam naa ni li mu dalee ci kaw Macky Sall. Moussa Cissé Lo dem na fi di ñëw benn émission, mu ne su ma naree bokk ci émission bi de du ñëw man.
Mu ne yow boo toogee ci émission bi ñëw.
Du ñëw.
Ah oui.
Moom Moussa Cissé Lo mi.
Walfadjri fii.
Waaw, c'est que fàtt ko koo xam ne moom fàttewut. Léegi nga dema fàtte, lu tax nga fàtte?
Fàttewul li fi jaaroon.
Ah, maanaam dañ ko Dañ ko invité.
Yaa ngi dégg? Musul fàtte li fi jaar, li mu daan wax yépp.
Mais yow
Moom mii ñi muy tuumaal ñii, Sonko munul dem ci ay tuuma ma Moustapha Cissé Lo di ko topp. Parce que Moustapha Cissé Lo fii la taxaw tuumaal ko fi, waxal na ko fi lu ne.
Mais mbay peex ne nañ fàtte Waaw, mais mbay peex ne nañ fàtte lépp.
Vidéo yaa ngi fi. Fàtte wuñu. Vidéo yaa ngi fi.
Mais Sonko.
Yaa ngi dégg? Donc dama la bëgg a xamal rek, dama bëgg a xamal. Kàddu yi mooy yi nga xamante ni bii moom laa yëkkati ci le cas Moustapha Cissé Lo bi ñu ko abordé. Lii mooy li ma ci wax. Nee na nag dama koo saaga, moom ay waxam nee na dama koo saaga. Moussa Cissé Lo envoyé na ma ay audio, ñaari audio. Envoyé na ma ay vidéo jaar-jaaram. Li tax ma teg vidéo bi moom moo ma ko envoyé. Kon lii moo ko naqari, lii mooy li nga xam ni moo ko metti. Mais moom daf ma envoyé audio saaga ma. Saaga la ma def. Après mu supprimer audio bi, mais fekk na ma garder audio bi. Audio bi mi ngi ak man. Duma ko teg par respect yéen ñi nga xamante ni bi yéen a may seetaan, parce que wax yi ñaaw la wax ci wax yi mi ngi ak man. Mu bàyyi ba lendemain, tontuwuma ko, waxuma ko dara, duma ko tontu, parce que bi ma commencé woo yàgg na, du moom moo njëkk a woote sax, parce que bi ma defee émission bi am na ku ma woo ne ma doomam la, mi ma woowee benn numéro France defe naa. Dafa commencé woon bëgg a saaga, ma coupé ko, parce que dafa am ñenn ñoo xam ni boo seetee am na benn audio bu ñu fi mës a defal Cheikh Bara, benn waaye bu ko mës a woo di saaga di saaga rek. Ma ne Cheikh Bara, ma ne ko lii waroo ko def, waroo ko déglu. Loolu laa waxoon Cheikh Bara, ma ne ko waroo ko déglu, da nga koy coupé quoi, bul wax ak moom. Man du ma wax ak koo xam ni da nga woote uniquement pour loolu, du ma wax ak yow. Moo tax bi muy tàmbali di wax, wallaay dégguma li mu jot, dama ko coupé, parce que tamit bëgguma ko sax enregistré, bëgguma enregistré nit. Waaye nit nag boo jëlee sa initiative nga def vocal audio nit ki, li gën a nekk fulla mooy nga bañati koo dindi, parce que bi nga koy def natt nga ko, natt nga li nga def, donc da ngay assumer li ngay def.
Mais da ngaa retiré waat li nga def. Loolu dafa am lu muy signifier ci wàllu communication, parce que bu doon man du ma ko dindi. Su ma xasee ba natt li may wax ba wax la ko, du ma ko dindi. Mais da nga koo supprimer, mais maa ngi ak moom, maa ngi ak ñaari audio yëpp yi nga xamante ni bi wax nga ma ci ay wax, maa ngi ak moom, maa ngi ak audio yi. Man du ma saaga xale sax, waxuma la ak mag. Du ma saaga xale, waxuma la ak mag, parce que kenn yareewu ma noonu. Du ma saaga nit. Mais Moustapha Cissé Lo, su fekkente ni da nga bañ ku wax ci say wax, bul wax ci pénc mi. Dangaa wax ci pénc mi, ñu fàttali la. Man dama laa fàttali, fàttali aussi les Sénégalais, peut-être ñi nga xamante ni bi gaaw nañu fàtte. Ma fàttali leen kii mooy kan. Li nga doon yëpp, li nga ma envoyé wan ma bi nga nekkee CEDEAO, bi nga nekkee kii, li nga def yooyu yëpp taxul nga doon ki nga doon. Loolu ay kii la yuñ la defal, yu la ay nit takkal, yuñ la jaaraleel. Mais ki nga doon, man jàpp naa ni mooy audio bi nga ma envoyé, li nga ci wax, kooku nga. Maa ngi ak audio yi nag, ñaari audio yëpp maa ngi ak moom. Du ma saaga benn xale, waxuma la ak di saaga mag. Waaye lu ñuy wax ci pénc mi, danaa ci joxe sama xalaat comme ni ngay joxe sa xalaat ci pénc mi. Chaque jour da ngay wax ci ay nit, di tudd ay tur. Léegi da ngaa bëgg di tudd turu nit ñi, nit ñi ne la noppil. Loolu laay wax à chaque fois, dama koy wax son bi, dama koy wax ne ko man lépp lu may wax ci pénc mi, nit bu ciy wax awma problème ci nit ki wax ci. Nit ñi bu ma xasee ba wax ci pénc mi, bañu ma ku ma tontu ci pénc mi. Su ma bañee ku ma tontu ci pénc mi, damay dem toog, dootuma wax. Su fekkee ne man dama bañ ku tudd sama tur ci pénc mi, damay dem toog, dootuma wax. Mais mënoo nekk di wax ci pénc mi ba noppi ne nit ñi dañuy noppi. Loolu mënul ne. Ci ay nit nga wax, jëmale ko ci nguur gi, joxe ci sa gis-gis. Ma argumenté wane ni li nga gis ak li ñu gis du benn. Loolu jar na ngay audio nit ki di ko saaga? Foo ko teg? Loolu jar na ngay audio nit ki di ko saaga? Fan nga teg loolu? Fan nga ko teg? Tegoo ko fet. Bu fekkente ni da nga bëgg a wax ni mag naa nit ki, maa la mag, weddiwu ma ne yaa ma mag, mais samay waajur mën nañ laa jur. Man duma doomu gone, Moustapha Cissé Lo. Samay waajur mën nañ laa jur comme niñ ma juree. Loolu laa bëgg nga xam ko. Dooma woo nag ma jël la, parce que séquma ak yow jël. Lu tax mooy histoire bi ma expliqué fi ma jaar ak yow. Dangaa joxe sax xalaat jamono jooju ci Sidy Lamine, nga joxe sa xalaat wax, ma joxe sama xalaat wax. Sidy Lamine génn na àddina, yaa ngi war a ñëw Walfadjri pour def émission, nga ne Sa Ndiogou bu naree toog ci plateau bi du ma ñëw, c'est pour humilier ma. Loolu moo tax nga def loolu, pour humilier ma, pour wan ma ne ma danaa ñëw ci plateau bi te doo fa toog. Ok, loolu am na après, loolu am na. Léegi koo xam ni bëggoo koo fekk ci plateau, lu tax nga koy woo mu lay jël? Duma la jël. Gis naa say appel te duma la jël jamais. Doo ma woo ma lay jël. Séquma ak yow loo may woowee ma lay jël, duma la jël. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy li ne. Audio yi nag mi ngi ak man.
Ay xool lan laa ciy def ak lan laa ci bëgg a def, mais mi ngeeg man. Audio yi mi ngeeg man. Li nga wax yëpp boo yeboo nga xam ni supprimer nga ko, waaye maa ngeeg moom, te lu ma neex danaa ko ci def. Maay xool lan laa ci war a def. Et pour vous dire que ni boo bëggee nekk ci penc mi di wax, bëgg nit ñi noppi ci yow, boo bëggee nit ñi noppi ci yow, da ngay dem toog. Bi nga toogee waxu ci penc bi, kenn waxut ci yow. Waaw, te kuy bañ, man bañu ma ñu fàttali ma man maay kan, fan laa jóge, fan laa jaar, déedéet, ak lan laa mës a wax, bañu ma ko. Fii am na amul lenn loo xamante ni bii sos naa ko, lu jomb naa di yokk loo xamante ni bi lu doll ni atome ma yokk ko ci waxal la loo waxut, jomb le naa ko sama bopp. Loolu laa bëgg nga xam, jombale naa sama bopp di sos di yokk say wax. Lii ma wax yépp lu nekk ci internet bi la, te ku tàppe gis ko. Mais nag boo yeboo nga xam ni mënoo am di yëkkati sa téléphone di ma woo ma lay jël. Li gën a doy waar, mu ne ma amoo fit, boo amoon fit da ngay yëkkati samay wax nga wax. Noonu la ñuy nattee fit, da ngay wax ma wax, loolu du fit. Du ma wax ak yow, sequma ko ak yow. Mbokk yi, maa ngi jéggalu bu baax a baax, parce que jàpp naa ni sax jarutoon lii, parce que bon, respecté naa yoon, mais il faut que ma wax de. Wax na lu ne, xam na li mu wax lépp, supprimé na ko, waaye maa ngay lépp, wax na lu ne. Waaw, maa ngi leen di jéggalu parce que mbir la moo xamante ni bi dama ne woon bon, il faut ma xamal ko rek ngir moom mu xam, parce que jàpp naa ni daf maa umpale. Ku ma umpale nga xamoo ma. Wax nga ko, nee nga xamoo sax ndax jullit laa wala ndax sénégalais laa. Xamoo ma, mais man dama laa xam, mais xamoo ma. Mbokk yi, ñu ngi jég.